Jërë ngeen jëf mbokki internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors tey ñu ngi buntu université Cheikh Anta Diop de Dakar, nekk bërëb bu nga xam ni daanaka sàkkum xam-xam lañ ko xamee, ñu naan ko UCAD. Tey jii ngeen seen buntu bi nga xam ni ay at boobaak léegi bari na marchand ambulant yoo xam ne fa leen am na ay table wala ay place di fi jaay. Tey jii wàllum déguerpissement jóg daj seen kaw. Léegi nag li njëkk di information mooy ñoom li nga xam ne seen i kàddu mooy amul benn sommation boo xam ne jot nañ ko, maanaam wax leen que ni jour temps dañ ko jël wala déet, dañ xëy xëy rek ñëw dindi ko. Mu nekk loo xam ni wane nañ seen naqaran, seen maire jëm situation bi. Ngeen seen alignement bi nga xam daanaka ñu bari xam nañ ko ci Ndakaaru au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ñu nekk fi ñoom les marchands ambulants ab diir boobaak léegi. Tey jii daanaka seen i bagage nag, le constat mooy bari lu ci yàqu, wante li am daal mooy jëlee nañ leen fii ci anam boo xam ne les images di ko firndeel. Amaana nag dañuy dem ñoom ñi nga xam ni ñoo am habilité wax ci mbir mi, ndax seen yëfi bopp la, ñu wax ñu seen xam-xam, seen gis ci lan mooy situation bi, nan lañ ko jàngatee également, ana fan lañ fas yéenee jëm ginnaaw bu nga xamee ni ndogalal buur jëm ci ministre de l'intérieur di Maître Bamba Cissé jëlee na leen fii ginnaaw opération déguerpissement yi nga xam ne ab diir boobaak léegi door na ko ci dëkk bi nga xam ni mooy Sénégal. Jàmbaar, nuyu naa la.
Siyaar naa la.
Tur bi ak sant bi naka la?
Seyna Aline.
Seyna Aliou, yaa ngi doon liggéey buntu université Cheikh Anta Diop Dakar, daanaka yàgg ngeen fa at yu bari boobaak léegi. Tey jii ñu xëy déguerpir leen, anam bi nan la leen dikkee?
Waaw, affaire bett nañu trop, bett nañu lool sax. Wax dëgg fa Yàlla, su ñëwoon sax waxtaan ak ñun, ñu am même pas su ñu amoon sax 2 jours mën a ranger suñu bagage sax baax na, mais amuñu, jox ñu sommation, jox ñu dara. Gisoo bagage yi yëpp, gars yi yëpp seen bagage dafa yàqu, ñëpp dañoo bett. Waa ji waxtaan nañu ak moom ba sonn, xaw ma commandant ban, est-ce que du police centrale? Waaw, waxtaan nañu ak moom, wallaahi lazim, wax nañ bay bëgg a dee, ne ko dimbale ñu fii ak une semaine, waxuñu ko une semaine sax, fii ak benn fan ñu ranger suñu bagage. Mu ne non non, xëcc bagage yi di dindi di sànni suuf.
Non, man li ma jaaxal mooy déguerpissement lu ëpp day am sommation, jox la balaa bii jóge fa, balaa bii jóge fa. Da nga dégg que ni tey véritablement cette sommation amu fi.
Billaay wallaay, non non, amuñu sommation. Dañoo xëy xëy ñëw dindi, dañoo xëy xëy ñëw dindi. Barke Yàlla.
Ñëw sànq lañ ñëw.
Sànq la ñëw, dañ am na bagage yàqu, filmal filmal. Soo yoree vidéo nga vidéo. Voilà. Ah mais état instant yii moom mu ngi doon wax naan day créer ay employé, mais fi mu toll day yàq ay employé. Lii nii ñun ñi nekkoon fii ñëpp ay père de famille lañ. Ñun ñi nekkoon fii ñëpp ay père de famille lañ. Barke Yàlla. Te fi mu toll nii ñun, non grand, lii moom mënu ma la expliquer lépp nu mu demee, barke Yàlla.
Non, tas yaakaar rek, tas yaakaar lañ def, parce que Sonko moo njëkk a génn bi Barth di def acte bi, mu taxaw mu ne jeunes yi bu ñu leen fi jëlee fan lañ leen di yóbbu, parce que mën nañoo tolérer ñi nga mën nañoo tolérer ñi nekk si kaw territoire, mais ñi si kaw tali bi mënuñu leen fa bàyyi, dañ leen fa jëlee. Mais à la fin dañoo ñëw, ñoom li Barth loon def lu pire lañ def, parce que lii ñu def nii, jëlee fi ay nit, joxuñu leen ay sommation, ñi ay père de famille lañ. Fii ay nit, ay nit, ay nit ñoo fi nekk fii Kër Massar, Grand Yoff, fu nekk nga déguerpir nit ñi. Léegi jeunes yooyu boo leen fi jëlee, yow boo tegoon dara sax nga ne dama leen fiy jëlee yóbbu leen foofu à la rigueur, mais yow defoo dara. Yow ba nga ñëwee, yow faloo sax bërki dem, xanaa nga meraloon jaaykat yi. Yow bërki dem lañ la fal, nga ñëw xëy si jaaykat yi, jëkkati yëkkati yóbbu. Léegi lan mooy problème bi? Na wax ministre de l'intérieur bi si boppam, na wax lan mooy problème ak ñun. Waaw, ñun jaaykat yi, ñun jeune ambulant yi ak jeunes yi, lan mooy problème ak ñun? Loolu la war a wax, parce que tey jërul ngay ndamoo 450 milliards yoo xam ne ay marchands ambulants yu nekk bitim réew ñoo la ko jox. Loolu si boppam moom da ko waroon rusa sax wax, parce que jeunes yi nii ñoo doon dajale seen i 1000 francs ak seen i 2000 ba jox ko tey ba mu accès au pouvoir tey. Tey kon jeunes yooyu noonu waroon na leen a respecté, war a am si ñoom beneen gis-gis bu bokkul ak bii mu leen defal. Lii tas yaakaar la, wallahi tas yaakaar.
Nee nañ ma Nee nañ bagage yu bari dafa yàqu, dëgg.
nañ si lu ne, wallahi lazim. Billaahi wallahi, yàq nañ fi lu bari ba man sax xoolal nga yëkkati nit sax si respect, mais alors que ngay saaga nit, man ku ma saaga ma fayu. Wallahi suñ benn grand dañ ko diri. Billaahi wallahi. Effectivement ñun lenn rek nga ñu mënal muy ñaar, bàmmeel wala kaso, mais liggéey moom mënuñu ko tee def. Muy ministre de l'intérieur bi mu xamal ko boppam lan fuñ jëm fii la ñuy des ñaare am lenn kese ñun ak moom ba à la fin lu mu mën na def, kaso wala bàmmeel rek.
Ah, sant Yàlla rek, nga xam ne ni bett nañu wax fa dëgg Yàlla, foogewuñu ko woon nii quoi, si tamit yi waaluñ ko woon tamit. Waaw, wax dëgg Yàlla tamit ba ñuy kii mënuñu avertir quoi, wax ñu ne dañuy ñëw, bu ko defee ñu préparé, mais waxuñu dara, ñoo xëy xëy rek dal suñu kaw. Comme ni ngeen ko gisee nii rek, noonu lañu ko gisee quoi. Waaye sant Yàlla, alhamdulilah.
Yàqule nga ay bagage wala?
Man na bagage yi jot a yàqu moom, nit ki mënoo koo bett pare bagage yi di mu ñàkk du fa mu yàqu, fa mu yàqu. Waaw, fa mu yàqu, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla, alhamdulilah quoi.
Ah, Bu dee sommation mooy ñëw ci yow fekk la nga toog ñu jox la kayit, loolu amul. Bu dee nag ci presse bi nga dégg ci presse bi ñu ne ministre de l'Intérieur nee na avenir nangam ak nangam, loolu dégg nañ ko. Waaye loolu nag ñun doyuñu woon, parce que te tamit dañu ne ñi nekk ci kaw territoire bi, ñun boo xoolee fii ñu nekkoon ak territoire bi ni mën na 2 mètres, nit ñaa ngi doon jàll nice, yàqaluñ kenn. Mairie baa ngi nii chaque jour mu ñëw fayeeku ñu juuti ñu fay ko. Kon bu fekkee ne même dañuy yëkkati sommation bi moo gënoon, mais ñëw tay tay man Dakar laa jógee ni bagage yi ma jënd dama ko teg rek lamaar ko dugal ci saak bi. Fii nga li commencé koñ bii ba ci INDS bële, li fiy liggéey ëpp na cent et quelques personnes, ay responsable ñoo fi nekk, ay boroomi jabar, boroomi doom, famille, père de famille, kenn ku nekk dëkk ak dëkk nga jógee ngir ñaq, boo ñaqee ngir teral sa njaboot nga ci jublu, sàcc woo naani woo. Comme de léegi nag sam réew nga nekkoon te ki lay def li yow yaa ko faloon, mooy ki topp ci Jomaay, ki topp ci Jomaay ñoo ko faloon, mbir mi ci moom la jógee. Ah man de man Mor Mbaye de ñàkk na sama carte ak keneen ku mel ni man. Léegi nag li ñuy def mooy comme def nañ ñun nii, ku ci gis gaal gu jekk rek nga mën a dem. Ah loolu solution bi. Fu ñu jëm?
Amuñu fu ñu teg seen bagage.
Bagage yaa ngi nii.
Bagage yaa ngi nii.
Li lépp bagage la, bagage yaa ngi nii.
Amuñ fu ñu ko def.
Fan lañ koy def? Fii lañ koy teg, dañ koy xool. Amuñ fu ñu jëm. Fekkoon da dans 10 jours daan kenn ku ne da nga am lijjanti foo mën a tege say bagage. Voilà, mais yow tey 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 ànd ak say policiers ñoom ñëpp nga ñëw alors di jaxase bagage yi jàmm comme ça. Mais comme mbaam, comme étranger, ay sénégalais lañ, ay sénégalais lañ, nationalité sénégalais lañ yor. Kon dañu war a respecté, joxoon suñu cër. Ci réew mi leen bokk, li nit ñi di fay lépp dañ koy fay. Mais nag comme demee na ni daal, Yàlla baax na, 2029 ngi ñëw aussi tamit nag xam nañ ñu ko seqaloon.
Waaw, man de ni ma ko jànkee de mooy de réew mu dellu ginnaaw rek, parce que boo demee bay jël say jeunes, am say jeunes yoo xamante ni si réew mi lañ juddoo, màggee ci réew mi, bëgg a tekkee ci réew mi, léegi nag nga jël nga ne da nga leen di dëgër piir te jeunes yooyu noonu tey buñ bëggee jël gaale dem, ñun leen du fi amee. Léegi loolu léegi nga ne da ngaa bëgg jeune, da ngaa bëgg créer emploi, te créer emploi yaakaar naa fii la war a mën a njëkkee, parce que nag dëkk bi ñun ñoo ko bokk, ñun ñëpp, ñi ngi fi gis ni yëpp ay père de famille, ñii ay soutien de famille. Bidon diwlin suñ famille ñun ñoo koy jënd, fii lañ ko yaakaaree, ceeb fii lañ ko yaakaaree. Kon yaakaar naa tey boo ñëwee bëgg leen xañ loolu noonu, beneen day indi problème, mais mënul nekk. Parce que daf fii nii lu grand bi wax sànq, benn ñaar moo am, bàmmeel wala kasa nga ñu yóbbu rek. Waaye liggéey moom far la force danañ ko def, ana kulli àll danañ ko def, kenn mënuñoo tere liggéey, parce que liggéey lañ, liggéey moo tax ñu jógee ko suñu kër baay ñëw fii Dakar tey. Liggéey moo tax ñu jógee ko suñu kër baay ñëw fii di wut luñ daan doole. Tuxuñu, agressé wuñu, man yu sàccuñu, soxluñu yëfu jàmbur kenn. Bagage waaw bari na yu yàqu moom, parce que nag man bu mën naa concevoir nga jox ñu sommation feeg 2 jours wala 3 jours au minimum, ñu xool fu ñu dugal suñu bagage wala ñu xool fu ñu nekkal. Waaye nga xëyee xëyee rek yëgati leen commandant bu ñàkk ñàkk teggin boo xamante yaroo di ko mooy sax ñu wax ak ñoom di wax di wax di saaga nag aussi nag. Xam nga loolu noonu jaaduwul. Loolu noonu jaaduwul. Yow nga ne en tant que alkaati nga, yaay yilif réew mi, yaay yilif ndaw yi réew mi, loolu xam nga ne jaaduwul. Wax dëgg Yàlla, ñun moom defuñ dara, xuloowuñu, xeexuñu, saaga ñu, liggéey lañ bëgg, liggéey kese lañ bëgg, te fii lañ yaakaar pour suturla ñun ak suñ njaboot.
Ah, xanaa tas yaakaar rek. Wax dëgg Yàlla, mën naa ne Pastef ñun bokkoon nañ ci ñun ndaw ñoo xam ne dañoo porté Pastef. Man mën naa wax ne 2017 laa amoon carte membre Pastef, te lépp ci Pastef daf ma daan jaral ma koy def. Mais lii gisuma ko lu tas yaakaar, ndax maanaam mënoo wax ne yow da ngay utal ndaw ñi xëy wala maanaam kat boo xoolee à 70 % projet Pastef ndaw ñee ko taxawal. Léegi bu ñu taxawee ba ñëw di tas di def déguerpissement yi te amuñu sans avertissement, jotuñu sommation, jotuñu dara, xam nga loolu day xaw a doy yaakaar. Am na ñun moom liñ gis si ñoom mooy tas nañ yaakaar carrément moo fi am. Mais ñun mënuñoo teree liggéey, ndax ñu fii ay père de famille, ay soutien de famille ñoo fi nekk, dañuy xëy daan doole sàcc suñu bagage yàqu na moom. Ndax fii moom boo xoolee gis nga dèjà gis nga lim fi nekk, même bu ñu mayoon même 2 jours sax ñu mën a préparer jël suñu bagage ñu dem, buñ koy négocier ñu négocier waat ñu toog. Mais gis nga comme ni ko sama naataango boobu waxee rek, Ous, loolu moo fi am. Maanaam moom Sonko moom moo taxoon ne am na loo xam ne dañ koy mën a tolérer si ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaw trottoir, mais ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaw tali bi dañ leen fiy déguerpir, dañ leen fay jëlee. Waaw, mais tey buñ xëyee daf li gën a pire lool, ñun loolu lañ gis pour l'instant, te amuñu sans avertissement, jotuñu sommation, jotuñu dara.
Awa Diop waaye ñi.
En tant qu'étudiante nga nekkoon biir UCAD, tey jii fi nga xam ne peut-être yenn ci yéen doon na fi jënd ay marchandises ñu déguerpir ko, ban jàngat nga ci def?
Ah, ñi buñ fi jógee ñun fa la ñuy jëndee? Université baa yi nii dañuy jënd jàdd nii jënd nga jëlee fi ñii jënd duggaat am suñu sécurité. Léegi ñi buñ demee ñun fa lañ jëm? Fa la ñuy jëndee? Fan foo leen jëm?
Kon tey bëggoo ñuy jóge fii nii?
Ah.
Bëggoo ñuy jóge fii nii ko?
Ah, wóor na Yàlla, arrangé woon nañu de, parce que li ngay paas di dem ba marché Colobane nga dem fa ñu sàcc sa téléphone tafu la.
Da ngay jënd fii, jënd, soo paree duggaat. Yàlla baax na. Waaye après ngeen wax ñu foo leen jëm rek. Toog leen, ñun de ñoo ngi fi.